Asalaamaaleykum mbokku internet yu Wassare, ñoo ngi nuyu di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu am mbégte ak kontaante bu baax a baax di fa dalal benn kilifa boo xam ne ndaw la, waaye tamit à chaque fois bu yëkkatee ay kàddu ñëpp a koy déglu, moo xam góor wala jigéen, waxuma la sax Sénégal mais rawatina si Afrique yëpp, muy kii di Cheikh Tafsir Oumar Ba. Tur bi nu mu sellee, waaye moom tamit noonu la sellee. Salaamaaleykum Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen wàccee seen wàccuwaay, di nuyu Sénégal, góor, jigéen, mag, ndaw, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu suñ mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi bitim réew te ñu ngi liggéey ak ñoom liggéey bu rafet, liggéey bu jaar yoon, lépp rek ngir yore loo xam ne lu wóor la, lu assuré la, luñ gëm la te luñ mën la. Mamadou, ñu ngi leen di dalal, di leen wax ne bismillah.
Foofu la ñuy tàmbalee sax, wax nga ko sa biir kàddu, yaa ngi nuyu ñoo xam ne ñoo ngi nekk extérieur, waaye waa extérieur noonu la xamee tamit sénégalais yi tamit noonu la bëggee xam, parce que dafa mel ni sa liggéey nu ngay liggéey waa extérieur moo ëpp foofu. Buñ bëggoon xam kan mooy Cheikh Tafsir Oumar Ba, loo ñuy wax?
Waaw, alhamdulilah Mouhamad, sant Yàlla beneen yoon, parce que daay man loolu moo ñu war. Ndaw lañ yoo xam ne ci lenn lañ ñu yoree, mooy jàng, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla ak suñ kurus yi. Yaakaar naa ne sax Sénégal xam nañ ñu bu baax a baax a baax a baax. Bari na ñoo xam ne tey ci seen biir néegu sëy jaar nañoo ak ñoom foo xam ne yaakaar naa ne kenn du laam-laamee kan mooy Cheikh Tafsir Omar Ba, kenn du ko laajteeti ci Sénégal, rawatina bitim réew. Lépp rek li ma la wax rek mooy yore lu wóor rek, yore loo xam ne lu wér la, toog ci loo xam ne lu wér la, yore loo xam ne la laam-laamewuñ ko te làmbatuwuñ ko, luñ mën la, luñ xam la, luñ maîtriser la. Ci ndaw lu nekk nag fu mu mën a jugee ci alamul islamiya bii, bu ñëwee seetuñu lay soxlaam, bu ñëwee dana ko fi fekk, balaa muy dem tam xaajoom bi mu fi indi dana faju, Cheikh Mouhamad, incha Allah.
Cheikh moom xam-xam bu mu yoree, maanaam daf ko donn wala lépp lenn loo xam ne nii Yàlla sunu borom moo ko jagleel?
Waaw, lenn li donn la, lenn li jàngi la. Parce que nit ki doone dama donn rek toog, déedéet. Boo doonee wala bu ñu la joxee li nga xam ne sa bagage la wala bagage yi maam la te fekk jàngoo ko, doo ko xam. Mën nga téye, mën na bëri. Il faut nga génn dem jàngi ko ba pare, li nga doon ñu jóg la ko jox, mu nekk loo xam ne du nekk loo xam ne looy gëstuwaat la. Avant ñu koy doon, fexe nañ ñu jàng ko ba pare, xam ko, maîtriser ko ba xam ne nit ku nekk lay soxlaam bu taxee mu ñëw fii nii, soxla boobu ak lu mu mën a doon, bu ñëwee dana faju ci kàttanu Yàlla. Laam-laamee wuñ ko benn yoon, nekk na loo xam ne ñun dama ne ñun sax ñooy jëmbi lasraar, ñun ñooy jëmbi lasraar. Parce que nit ku nekk fii ñëw, nit ku nekk ñuy woo téléphone, nit ku nekk la ñuy booleet. Kon yaakaar naa loolu buñ ko xamutoon, buñ ko jàngiwutoon, wala bu nekkutoon lu wér ci ñun, wala bu nekkutoon luñ maîtriser, kon yaakaar naa ne duñ ñu boole kenn wala nit ku di fi ñëw xaajoom faju mu dem indiwaat fi keneen xaajoom faju. Ci gàttal daal Mouhamad, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci li Yàlla defal. Ci ndaw yi fii ñëw seen xaajo di fi fajoo, ci ñi oote ci bitim réew seen aajo di fi fajoo, ci ñi nga xam ne ñi ngi am jafe-jafe kayit ay ati ati at, woo ñu téléphone seen xaajo di fajoo ci ñun. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, c'est Mouhamad.
Lan mooy def doon différence? Parce que gis nañ fu mu toll nii Sénégal, sëriñ yuy wootee sëriñ bëri na pour bañ a yàq seen métier bi, parce que am na ñoo xam ne tamit dañuy dugg si métier pour yàq seen métier bi. Tey jii nii Yàlla def na ni ñu nit ñoo xam ne ñoom ñëpp jokkoo nañ ak kii di Cheikh Tafsir Oumar Ba, am nañ si mbégte ba yaa ngi koy wax ñu bëri ñoo xam ne ay kayit moo leen manqué la woon, grâce à yow ñoo tax ñu daal di tukki. Lan mooy métier, lan mooy seen différence yow ak ñeneen ñi?
Waa
Ba gars yi daw, ñëpp daw si yow noonu.
Waa alhamdulilah, loolu damay wax ba toujours ne sëriñ ci mën nañ li ñuy def. Nit ki balaa nga koy defal cangat wala balaa ngay xam soxlaam, wala balaa mu lay wax soxlaam, nit ki new ne da lay wax soxlaam rek nga bindal ko wala nga defal ko, déedéet. Bu la waxee soxlaam, il faut nga defal ko listixaara ba pare. Yow ci sa bopp nga mën a xam kii lan mooy soxlaam. Boo ko xamee ba pare, il faut nga xam ban yoor nga war a jaar ak moom. Boo xamee yoon boobu ba pare, il faut nga xool lan mooy gàllankooram, am na àndaale bi koy yàqal wala amut ko. Loolu yëpp il faut nga xam ko ci nit ki balaa nga koy liggéeyal dara. Damay wax ne Sëriñ ci sama mbokk taalibe yi ñu ngi leen di sànni xeer, waaye nit ñu jàmbaar lañ, nit ñu mën li ñuy def lañ. Lenn kay moo ma deree, moo ma desee itteel, moo ma dese, moo ma jaaxal.
Moo lay déranger.
Parce que da ngay gis koo xam ne heure ba muy tëdd sax, heure boobu boo koy doo ko jot. Te ñun bu ñu wanee ne ay sëriñ lañ, bu ñu wanee ne ñun ñii nit ñi dañuy am soxla, ñu ñëw dañuy diib seen soxla yi, dañoo war a toog ci der ba bët set. Waruñoo gëmm, waruñoo nelaw, waruñoo saagan. Dañoo war di téye suñ kurus yi di weddi salaatul fatiha. Damay wax beneen yoon ne leen, waxoon naa leen ko ne leen nañ téye suñ kurus yi ñu weddi salaatul fatiha. Bu ñu weddee salaatul fatiha, soxla bu ñëw danañ ko faj. Ci nam mën a ñëwee, ci ñëween bu mu mën a nekk nag, bu ñëwee danañ ko faj. Loolu daal laay wax ne ŋàññiwuma sama benn mbokku sëriñ, xasuma sama benn mbokku sëriñ, waxuma kenn ne ko maa la mën, maa la ëpp nangam ak nangam, waaye daal li may seedeel nit ñi ne leen soxla yaa ngi fajoo fii miye bil miye, soxla yaa ngi fajoo fii ci zaahir ak ci baatin, te génnuma dew ma fenn. Li ma xam dama ko génn gëstu ji ko ba pare, jàng ko ba pare, toog ci mu nekk loo xam ne lu wér la, loo xam ne yàgg naa cee dimbale ku nekk, wallahi alazim. Kon yaakaar naa ne lu wér boo ci toogee doo jaaxle benn yoon, Cheikh Mouhamed. Loolu daal laay wax nit ñi man.
Mu doon loo xam ne lu am solo la. Wax way wax ay waxu kayit moom, gëm naa ne kenn du ko laal laam-laante si yow, waaye dafa doon benn dañuy dugg si beneen pàcc tamit, muy jigéen tamit. Xam ngeen Sénégal moom temps yi bëri na ay célibataire loolu loolu loolu. Jigéen bu bëgg maanaam fu mu toll nii am jëkkër, bu ñëwee si yow ni muy demee?
Waa Cheikh Mouhamed, gis nga xaatim bii. Xaatim bii ñu bind ba pare dafa am lu mu war a àndat. Xaatim bi looloo ko tax a jug.
Tourné ko bu baax ndax gars yi mën ko gis bu baax a
Xaatim bi looloo ko tax a jug, dafa am lu muy àndat. Waaw, damay bañ nag gars yi jël ko, dafa am lu muy àndat.
Waaw.
Looloo ko tax a jug. Mbiru jigéen boo xam ne bëgg nga jëkkër, wala mbiru góor goo xam ne yaa ngi ànd ak jigéen ay at, bés ñëw nga ñaan ko ay mbokkam bañ. Wala jigéen boo xam ne yaa ngi ànd ak góor goo xam ne ay at yéen a ngi ànd, seen famille duñ la ko may. Loolu moo tax a jóg xaatim bii. Damay wax ne xaatim bii, képp koo xam ne jabar rek nga bëgg, lañ koy defal. Duñ ko defal ku bëggul jabar nag. Buñ ko defalee rek dana njaaloo ak moom wala dana mooy ak moom. Te kenn du ci mën dara. Te boobaa nag xàq gi ci sëriñ ba lay nekk ka ko def. Balaa ñu koy defal nit dañuy wóor ne kii jabar la bëgg. Wala balaa ñu koy defal jigéen danañuy wóor ne jigéen bii bëgg na waa ji takk ko. Buñ ko defalee dana ko takk, ñu doog ko defal. Bu sinon buñ ko defalut njaalo dana am. Te njaalo bu amee bàkkaar boobu du teggeeku di deñ ci ñun benn yoon. Bàkkaar ba ñun ñoo ciy ëpp sax ñaar, ñun ñooy ëppale sax ñaar ñi séq bàkkaar ba, ñun ñoo leen ci ëppale ci bàkkaar ba. Kon yaakaar naa ne lu wér li ñu yore nii, balaa ñu koy defal nit wala balaa ñu ciy liggéey ak nit, danañ xam nit ki ban zaaru nit la. Ci gàttal, ku bëgg jëkkër wala ku bëgg jabar, mu leer nañu lii lu dëggu ci ñoom la, wallahi al azim, bés bu tegee lii ci seen loxo, danañ sëy ci zaahir, danañ sëy ci baatin, incha allah, Cheikh Mohamed.
Incha allahu rabbi. Dañuy demaat foofu ba léegi, day resté maanaam si jigéen ñi. Ñu bëri dañuy jàpp ne lu tax amu jëkkër, affaire de rab moo tax. Est-ce que loolu am na?
Waaw, loolu dafay am, Cheikh Mohamed. Rab dafay tere am jigéen jëkkër. Te loolu lu wér la. Ngi jugee ci benn pàcc boo xam ne pàcc boobu jigéen ñi war nañ di ci bàyyi xel bu baax. Mooy mag ñi dañuy faral bu timis jotee dañuy faral di wax seen njaboot yi ne leen buñ génn. Mag ñu njëkkee ne lu lañ doon def. Timis jotee fu nit mën a nekk nag, na toog ba timis gi maasee mu soog génn. Parce que loolu mag ñi dañ ko doon aaye, waaye nit ñi xamuñ lu tax mag ñi di ko aaye. Léeg-léeg jigéen sol lu gàtt génn heure boobu noonu. Bu génnee heure boobu noonu mën na génne dajeek rab, rab dugg ko, du amati jëkkër. Wala bu amee jëkkër mën na sëy waaye du am doom. Wala góor mën na génn heure boobu dajeek benn rab boo rab bu jigéen daf koy dugg, du gaaw a am jëkkër, du gaaw a am jabar. Képp fépp fu mu dem waxaale pour jabar, danañ ko wan ne ko danañ la may, waaye bu bis ba taxawee rek duñ ko may.
Est-ce que bu ñëwee seen Cheikh mën na ko faj?
Waaw, loolu yëpp mën nañ ci dara. Loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey, liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne liggéey bu jaar yoon la. Waaye nag loolu yëpp dafa am lu ko sabab. Mooy nit ki du ñëw rek wax la soxlaam rek nga liggéey ci ak moom, nga d'accord ci ak moom, déedéet. Rab dafa am nuñ koy liggéeyee. Rab dafa am jaar, dafa am yoon boo xam ne foofu ngay jaar ak nit ki nga xam ne rab bi sonal na ko. Sinon rab bi bu génnee rek, yow mi ko génnee dana la sonal. Damay wax ne bàyyi woon naa ko faj man. Aay woon nañ ma ne ma ba ko bu ko liggéeyati. Waaye jamono bii dafa nekk jamono bu yàqu jamono ji. Jigéen ñi bëgg sëy yi dañoo bëri, góor ñi bëgg jabar dañoo bëri. Maa ngi woote nag ne képp koo xam ne loolu mooy sa jàngoro, boo dégganteeg man na nga wax alhamdulilahi rabbil alamin, nga xam ne Yàlla faj na xaajo yi ba pare, Cheikh Mouhamed.
Parce que tamit durant bi ñuy def lii di émission bi moom, clients yi xam naa ñoo ngi woote rek, parce que téléphone moom sànq ba léegi jógul di sonné. Xam naa clients yi ñoo la sonal. Dafa mel ni maanaam li ngay wax fii yëpp firnde bi day doon da koy wane rek si portable bi xanaa.
Waaw, alhamdulilah Mouhamed, ñun moom daay man jot amuñ ci dara. Bu ñu waxee ne am nañ jot rek, wax nañ loo xam ne du dëgg. Parce que nit ku nekk lay woo, nit ku nekk fii ñëw. Te nit ku nekk lay woo, nit ku nekk ñëw fii ngir soxla. Yaakaar naa lépp loo mën pour bàyyi tey toog nekkal Yàlla rek, da nga ko war a mën a def. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Da ngay nekkal Yàlla rek ci soxlaam. Mu jël lu tuuti jox la ko rek nga ciy dimbalee jaamu Yàlla yi. Kon yaakaar naa ne buñ tëddee nelaw rek di nelaw rek, nekkaluñ Yàlla wala nekkuñ di wér di jaamu Yàlla. Yaakaar naa bu soxla yu ñëwee rek duñ xam nu ñuy def. Te dara gënta métti nit am soxla. Doxee fu sori wala mu jugee fu sori ñëw ak yaakaaram ak alalam ñëw, wala benn dërëm la la jox sax, dafa am ci yow yaakaar. Te yaakaar dafa foor. Yaakaar dafa foor trop. Bu ñëwee nag yegg si fi sonn, gëm ne kii mën naa faj sama soxla. Ñëw fii, bu ñëwee wax la soxlaam yépp, ñu ne ko dana faju. Mu dem bu guddi jotee 8 heures nga tëdd nelaw. Boo yeewoo 11 heures la wala midi, sangu ba set, ndékki ba suur. Ne mën ngaa faj soxlaam, wallahi da nga koy nax. Yow mënoo faj soxlaam. Waaye loolu dama koy moytuloo sama mbokk yi. Ne leen nañ toog teewaat kurus yi wér dawaat. Man léeg-léeg damay toog a toog ba sama ndigg dafay métti, waaye damay xalaat ne Damay xalaat ne wallahi alazim nit ñi ku nekk ngi bàyyi ko fu ne, ku nekk ngi lay woo téléphone naan la sama lii, sama lii, sama lii, te loolu dafa métti te am man ci man yaakaar.
askan bi ñoo la ñor.
Kon yaakaar naa bu ma tëddee fii nelaw, ah wallahi alazim, bu ma tëddee fii nelaw, bu ma nit ñi joxe seen alal ma koy lekk te liggéeyalu ma leen, bàkkaar boobu te bis dana ñëw. Wallahi alazim kenn ku nekk da nga nekk ci sa bàmmeel te doo xam na nga fay layee. Maa ngi wax ne daal Yàlla rek laa yaakaar, waaye képp koo xam ne man dégg naa la ngir xaajo boo xamante ni nekkul lu dul mooy Yàlla, dinaa ci jëflante ak yow. Te diiran bu ma ciy jëflante ak yow dina nekk diiran boo xam ne diiran bu gàttañ luñ la. Yàlla dinañu defal tawféex ba incha Allah su fekkee loo doxoon ay at la, loolu waxuma la weer de, waaye semaine laa la ma incha Allah da nga commencé gis natija ci zahir ci baatin incha Allah, Cheikh Mouhamed.
Jeunesse bi luñ bëgg, luñ gën a bëgg si àddina bi mooy gis na Macky Sall sax des fois sax gars yi di ko si tooñ, maanaam wutum liggéey bu metti bi ak lii di bayre balaa ñuy génn si dernière partie bi.
Waaw Cheikh Mouhamed, bayre moom dafa am solo, dafa am solo trop ci jamono jii. Bayre dafa am solo trop ci jamono ji parce que am na ñu bëri ñoo xam ne mën naa ne bayre moo leen rawal wala moo leen jàllale fiñ àgg. Parce que bayre ndaw luy ut liggéey wala ndaw lu bëgg a tedd war nga mën a am bayra. Bayre boo xam ne dafay ànd ak kaaraange. Nit doo jël bayre rek jox ko ko. Da nga koy lor, da nga koy sànq. Bayre boo àndeek nit rek te amul kaaraange da nga koy sànq.
Maanaam da nga koy aar ba pare doogaa di ko jox bayre bi.
Da nga koy aar ba pare doo ko jël bayre nga jox ko ko. Waaye boo jëlee bayre rek, ci misaal tey boo bayoon toolu naanaa, defoo ci léemoo ko wala nga ñag ko, dafay yàqu.
ñag ko,
Bëy yi dañuy ñëw dugg rek di lekk rek di lekk rek. Wala nga bayoon toolu xaal tey léemoo ko wala defoo fa dara, day yàqu. Dañuy ñëw sàmm yi, nag yi dañuy dugg rek di lekk rek. Nit nag balaa nga koy jox bayra, da nga koy jox kaaraange ba pare nga soog koo jox bayra boo xam ne daf koy dimbale ci lu bëree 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 bëri.
Maanaam da koy ibbeeku.
Waaw, bayra mooy ubbeeku rek ci gàttal. Parce que nit a ngi jaay, soxla na bayra. Nit a ngi def commerce, soxla na bayra. Nit a ngi jënd ak a jaay, wala nit a ngi tukki, wala nit a ngi bëgg nangam ak nangam ak nangam, loolu yëpp dafay soxla bayre. Bayre nag dafa bëri te wutee, waaye nag lépp loo xam ne lu nekk ci sama loxo la jugee ci sama loxo dem ci nit, lu wér lay ne. Te nit kooku bu ko defee ni nga xam ne man bëggee naa ko ko, 2 fan 3 fan dina ci commencé gis changement bu wóor a wóor a wóor boo xam ne mosu koo gis ci sëriñ. Parce que lépp loo xam ne toog naa jël bic bind dagg xaatim bind man ci sama jëmmi bopp, wallahi la adim gëm naa ne dootoo demati sëriñ Cheikh Mouhamed, waaw.
Mu doon loo xam ne lu am solo la. Ça veut dire que dégg ngeen bu baax a baax, avant mu lay jox lii di bayre bi, dina la defal benn protection bu am solo ba pare daal di la jox lii di bayre bi. Parce que comme ni nga ko waxee, bayre bi du nekk du da ngay tëb rek daal di koy jox rek mu daal di dal sa kaw ba mootu mu am ay yeneen jàngal lu war. Tey jii bu fekkoon am na benn loo xam ne nii laajuma la ko balaa ñuy dem si deuxième partie bi, mu xam ne moom ngay faj te client yu bëri buñ ñëwee si loolu si loolu la ñuy bëgg pour nga dimbali leen si lan la.
Waaw, mbiru kayit moom Mouhamed.
Baadu
mbiru kayit moom dama cee sonn.
Sénégal moom gars yi dañoo bëgg génn.
Sénégal ak bitim réew, surtout Amérique sax dama fi sonn ci mbiru kayit. Parce que nit ñoom am na ñoo xam ne dañuy liggéey ak ñoom fii, sëriñ ci liggéey ak ñoom fii, sëriñ ci di ma woo di ma joxaat tur yooyu pour ma def loolu.
Mbiri kayit moom, Mouhamed, su ma la mënoon a liimal li ma ci def, ci li loo xamante ni résultat feeñ na ci. Billaahi wallaahi tallaahi, du ma jugee fii ma toog. Mbiru kayit moom, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dimbale nañ ci ku ne, jaar nañu nit fu ne ci mbiru kayit.
Kon léegi jaratu gars yi du jël gaal, loolu moom xewi na.
Ah.
Boo xamanteeg sëñ Cheikh.
Ku ma dégg de, ci gàttal, doo dugg gaal. Te su fekkee ne ni déposé woon nga, déposé pour visa, mu des benn visa kese boo xamante ni bëri na ñu ko fa déposé. Ñu déggante man ak yow, visa boobu ci kat ci jàmm ak jàmm ci sa loxo lay tegee, incha Allahu rabbi.
Mu doon loo xam ne lu am solo la. Dégg ngeen que sëñ bi, waxoon naa leen ko sànq sama début wax, nee naa leen ndaw la, waaye nee naa xam comme ni ko wolof yaay di waxee, macha Allah, macha Allah, ndaw la boo xam ne yàpp mag lañ ko sol. Mu doon loo xam ne lu am solo la, macha Allah, parce que xam-xam bee bëri. Boo déggee ni muy waxee, nga xam ne tey jii nii ak lu ñu fi toog yëpp, maanaam askan bi ñoo ngi koy woo si téléphone am ba léegi, téléphone am sax mu ngi commencé di sonné, di sonné à chaque fois. Mu leen rek tey jii moom lu ko lu yitteel askan bi moo ko ñor, waaye tamit à chaque fois askan bu ñu amee seen soxla mu ñëw fajaleen ko. Mooy loolu mooy mbiram. Bu ñu jógee ci deuxième partie, muy dem di mu nekk actualité ñoo xam ne parce que tamit Sénégal si yeneen soxla yi tamit ñoo ngi fi, xam nga nañ ko, lii di affaire justice Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. Ça fait un an moo ngi am, 2 mars la woon ba tey jii ñoo ngi si lu toll ak passé nañ 2 mars sax fu mu toll nii. Loolu boo histoire boo ko déggaatee, Adji Sarr keroog mu génnaat dem bay xam le ne état bi sax jàppaletu ko, moom sax amatul xaalis boo xam ne mun na ko jëlee kilote ba des fois sax bu bëggee nelaw sax il faut mu drogué pour mën a nelaw. Ya kàddu yooyu boo ko déggee, nu mu lay def?
Cheikh Mohamed, Adji Sarr ci problème bu rëy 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 la jëm.
Nga ni?
Ci problème bu rëy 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 ci la jëm. Bakkanam mën na cee doxee dee, mën na cee ñàkkee bakkanam.
Ah.
Lenn rek laa koy dénk mooy na def nànk bu baax a baax a baax a baax a baax. Sénégal réewu jàmm la. Sénégal réewu teraanga la. Sénégal réew la, réew moo xam ne ñun ñëpp benn lañ. Dafa am waliyu Yàlla yu fi nekk, yu fi tëdd. Mel ni Maam Limaamu Laay, ku mel ni Cheikh Amadou Bamba, ku mel ni Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon yaakaar naa fii dëkku jàmm la, dëkku salaam la. Te fitna baaxut ci dara. Sénégal am na fi wàllu Yàlla yoo xam ne tey ñi ngi fi toog, lépp luñ bëgg wala lépp loo xam ne nar naa xew suba danañ ko xam. Damay toog fii wér da wilaayatu dafa baax, waaye nag Yàlla dafa am luñ koy ruusee. Nit dana am wilaayatu, xam li war a xew suba, ruus Yàlla ngir bañ a wax loolu. Mbiru actualité mosuma cee wax. Waaye Adji Sarr, ni ma xamee ne problème bu rëy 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 jëm, problème bu rëy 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 ci la jëm. Su ma leeree woon ne noonu lay dee tey, ma fàttaale sama bagage.
Noo ko gisee?
Waaw, gis naa ko ci kurus.
Listixaar dañ ko Listixaar wala ko gis ci
Gis naa ko ci kurus. Du ñaari yoon, du ñetti yoon. Lenn rek laa koy dénk, lenn laay dénkaane. Xam naa su ci mënul jot nag dana nekk lu gën ci moom.
Di nga ko jot incha Allah.
Soxlawuma ci moom dara, waaye na def nànk bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te su fëggee bëggee mucc, saraxam suukar la. Te saraxam bu koy joxe, ci jàkka la ko yóbbu, ci jàkk. Su bëggee mucc, saraxam suukar la, te saraxam ci jàkka la ko yóbbu. Bu ko defut, fitna bii mu yee, bii mooy dernière yeeyam fitna la, fit bii mooy dernière fitna bu muy yee moom. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax a baax. Te la muy jànkuwanteet moom du ko wax. La muy jànkuwanteet guddi yii, moom Adji Sarr du ko wax. Na def nànk bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne jamono bii ci moom rek la ñuy dox di ko yàq. Te fii diran lii nga xam ne bëgg na koo yeewaat, bu ko bàyyiwut mu sedd, wallahi alazim dinañ toog ñun Adji Sarr nangam ak nangam ak nangam.
Kon da nga jàpp ne fu mu toll nii am na ay ñoo xam ne ay kàngam lañ si wàllu xam-xam, ñoo ngi si kaw Adji Sarr, moo xam ñoo ngi koy wirdu, moo xam ñoo ngi koy affaire de maanaam kon ni ko sunu culture waxee rek, ñoo ngi fexe le tout pour Adji Sarr génn àdduna.
Am na koo xam ne dinaa la wax dëkk bi mu ne mu ngi Casamance. Kooku mu ngi ci kaw Adji Sarr, du ma la wax turam nag.
Waaye Casamance daal la doon la nekk.
Mu ngi Casamance, mu ngi ci kawam moom. Mu te Adji Sarr, léeg-léeg mu tëdd gént moom yoo xam ne dafay ub boppam bi, boppam bi dafay diis kan léeg-léeg. Man daal leen laa koy dénk mooy na def nànk.
Bu baax.
Buñ jàppee si ay kàddoom, dafa mel ni kon yow li nga wax ak moom kàddoom li mu wax dafa xaw a méngoo, parce que moom nee na pour mu nelaw sax c'est tout un problème.
Waaw.
Day drogué wu sax pour mën a nelaw.
Mu ngi ci problème yoo xam ne du ko wax kenn, waaye bu bàyyiwul lii mu sedd, problème bi dafay gën a bëri, dafay gën a rëy, te dana nekk ci problème boo xam ne billaahi ladi laa ilaha illa huwa kenn du ko fogee. Am na ñoo xam ne guddi yi ñu ngi ci kawam bu baax, parce que dafa nekk koo xam ne dafa bëgg a yeewaat fitna, te Sénégal réewu jàmm la, réewu salaam la. Adji Sarr.
Moom mooy yee fitna wala ñu ko entouré ñu
Dañ koy waxloo muy wax. Ñi ko jege Dafa am ñu ne ci gannaawam di ko waxloo muy wax pour mu bëgg a dekkalaat lii.
Dafa am ñu am di ko wax.
Te ña koy waxloo ñooñu nitu nguur lañ.
Maanaam si gouvernement bi lañ bokk.
Ci gouvernement bi lañ bokk. Gaa nag Sénégal ñun ñëpp benn lañ. Sama émission bi waxoon naa jëf ji Ousmane Sonko defoon.
Muy ban jëf?
Mooy biñ jëlee coupe bi ndaw yi indee coupe bi Sénégal. Njiitu réew mi woote ne nañ dajee teeru suñu gan ñi, teral leen. Wan leen ne leen kontaan nañ ci li ngeen def. Moom ñëwut ca jotaay booba. Ñu ñaawlu ko lool. Mu nekk loo xam ne rafetlu wuñ ko. Parce que jotaay boobu bokk na ci ñi fa waroon a njëkk a teew moom Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Bu ko defee président dafay gën a kontaan, xam ne ñun ñëpp benn lañ. Dontu ñoo dend kër sax di xasante, di ŋàññante, di saagawante, waaye ñun ñëpp benn lañ. Bu jeexee jeex na. Waaye nag li may wax Sénégal mooy am na message bu ma bëgg a lancer. Mooy am na loo xam ne desal nañ ko gannaaw te loolu war ta des gannaaw. Mooy daara alxuraan yi. Parce que ñun biñ juddoo, nit ku nekk bi nga juddoo dañ laa jàngaloo alxuraan. Kon yaakaar naa daara yi waruñ leen a desal gannaaw. Ñun tey jàngaloo nañu bañ tere alxuraan, ñu gàddaay dem jàngi ba yàlla def ñoom xam-xam. Ñëw daara yu bari yoo xam ne tey suñ bàyyee ko taxawaloon tey ñoo ci teg loxo. Kon yaakaar naa daara alxuraan war na nekk loo xam ne waruñ koo desal gannaaw. War nañ lépp lu ci mën, lépp luñ ci mën rek ñu def ko ci. Ngir ndaw yi nga xam ne tey bëri na ndaw yu réer, lenn moo leen réeral mooy ñàkk a jàng alxuraan gi, ñàkk a jàng alxuraan.
Si loolu di si ñëwaat, mais ba léegi damay bañ ñu génn maanaam si cadre boo xam ne mooy lii di problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Est-ce que da nga jàpp ni lu tax gars yi Adji Sarr ñu nekk si kawam, Adji Sarr moo tooñ wala?
Waaw, moo tooñ parce que dafa fen. Alkazib buxtaan wa xaram. Kaz maanaam fen daf xaram. Wa rasilatun shahibu makrun wa aqirun inda Allah wa inda nas. Fen dafa xaram. Surtout nga sosal nit ki ne moo def li te defut ko. Loolu am na ñoo xam ne nitu baatin yi buñ ko gisee wala buñ ko déggee daf leen di métti, daf leen di naqadi. Parce que nit ki bul gis ne mu ngi am lu muy yóotu rek nga ne xaaral ma taqal ko ngir la muy yóotu bu mu ci jot, déedéet. Su fekkee mooy li gën ci moom dana ci jot, su fekkee gënul ci moom du ci jot. Yàlla la muy def def na ko ca asal, bu yàgg la ko def. Su fekkee Ousmane Sonko dana toog ci réew mii, kenn mënu ci dara, dana ci toog. Su fekkee ne yàlla waxoon ne du ci toog ne kenn mënu ci dara, du ci toog. Waaye nag bu mu tax nga taqal nit ki ne moo def lii te defut, loolu baaxut. Jëf jooju mu def nag moo métti ñi nga xam ne tey nitu diina lañ, moo métti ñi nga xam ne tey ay waliyu yàlla lañ, te ñu ngi yeewoo fii Sénégal, te ñu ci bëri xamuñ leen. Loolu moo leen métti. Waaye li ma koy dénk mooy na def nànk bu baax a baax ci jëf ji mu def, ñu bëri teg ci seen bët. Lu ko mooy dina ko sànq sànq bu métti boo xam ne ay mbokkam danañ toog fee ne suñu yëgoon nangam ak nangam.
Ba ñuy des ba léegi sànq yaa ngi koy wax sa biir wax nga ne kii di Ousmane Sonko ba day nekk président ala kulli ali day nekk président, waaye bu ko mënul nekk it ya du ko mës a nekk. Yow en tant que lu la yàlla may, est-ce que jàpp nga ne Ousmane Sonko wala tamit course bi war na la kii di Ousmane Sonko dina nekk président en 2024 incha allah?
Waaw Cheikh Mohamed, wax naa la ne la mbiru actualité mosuma ci wax. Parce que wilaayatu dafa nekk loo xam ne da nga koy rusee yàlla. Parce que na loo xam ne boo koy gis waroo di ko wax. Am na benn walu yàlla boo xam ne walu yàlla bu mag la fii Sénégal. Tolloon na foo xam ne ci kurus bu toogee ci buntu këram, nit bu ko rombee war a génn àdduna sax dana xam ne kii fanam bi jeex na. Te boobaa du ko wax dara, dafay noppi rek. Wala mu ñaanal ko yàlla. Amaana am na ci saafara, du ko wax dara. Amaana ñàkk na ci saafara, du ko wax dara. Waaye dafay xam ne lii aw wilaayatu la, te wilaayatu kenn du ko weer. Dañ koy nëbbu. Ci gàttal daal, damay ñaanal Ousmane Sonko yàlla sàmm ko xaar ko. Damay ñaanal tam Adji Sarr mi nga xam ne yeewoon na fitna, yàlla sàmm ko xaar ko. Waaye li ma koy dénk mooy li gën ci moom Lii muy def mu bàyyi noonu mu sedd. Bu mu jéem a yeewaat benn fitna di waxaat loo xam ne nit ñi duñ ko gëm ba tax ñu koy def liñ koy def seen Muhammad. Loolu daal laa ci mën a wax.
Buñ jàppee si biir wax, peut-être ñu mën a comprendre comme ni ko waxee wax rek, peut-être am na ñoo xam boo waxee am na ñoo xam ne peut-être mën nañ jëli bu baax a baax fu ngay waxee. Man fekkee man la, dama jàpp ne sa biir kàddu da nga ne jàpp Ousmane Sonko ba moytuwul dina nekk lii di président, mais da nga ko dul wax.
Waaw, nañ ko ñaanal Yàlla rek, ndaw la waaye nañ ko ñaanal Yàlla. Waaye daal liñ mën a xam mooy Yàlla xam na, ay ñooñam tam xam nañ.
Te ay affaire leer na wala leerul?
Waaw, affaire am moom leer na guddiñ toll nii, biddiwam leer na guddiñ toll nii.
Fu mu toll nii.
Waaye nañ ko ñaanal Yàlla rek. Loolu rek lañ ci mën a wax Mouhamed. Incha Allah.
Gisoo keneen koo xam ne, parce que tamit ba léegi dañuy xaw a déplacer tuuti rek, xaw a dugg si wàllu politique bi. Ñu bëri lañ jàpp ne kii di Karim Wade ba mootul président Macky Sall dina ko indiwaat fii Sénégal, te ba mootul moo nekk kii sonal kii di Ousmane Sonko. Am na sax ñu ñaan ba mootul remaniement ministériel yi, kii di Karim Wade nekk léegi lii di premier ministre. Est-ce que gis ngeen loolu?
Waaw, lu ci mën am daal, ñu xam ne ndogalu Yàlla la, ñu xam ne tam loolu la Yàlla namoon ci ñoom. Waaye daal li ñu wóor ba wóor mooy Sénégal réew jàmm la, réew salaam la. Waaye lépp loo xam ne tey am na ci wala xew na ci rek, ñun duñu bett. Parce que li ma la wax rek, Yàlla bu la defalee dara dafa am loo koy rusee. Aw wilaayatu dañ koy nëbbu. New dañ koy weer, wilaayatu kenn du ko weer, boo ko weeree rek Yàlla rocci ko. Su fekkee bëgg nga ci nag laa wax daa ay man muy gën a yokk, da nga koy nëbbu. Loolu daal lañ am luñ ci sànni ci ay kàddu.
Karim Wade moom gisoo si moom dara?
Waaw, Karim Wade moom jamono ji mën nañ ne gisaguñ ko ci moom dara. Parce que koo xam ne waxagut ci mbir yi dara. Yaakaar naa buñ ci gisee dara sax du yoon ñu koy wax. Waaye daal nit lañ, nit yoo xam ne li ñu Yàlla defal ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Te lépp loo xam ne gis nañ ko mu nekk sofaan danañ ci ñaan Yàlla. Lépp loo xam ne gis nañ ko mu nekk bànneex wala teraanga bu nar a dugg ci itam danañ ci ñaan Yàlla ba mu dugg ci jàmm ak salaam, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Fa lay jaaree tamit dugg si lii di troisième partie bi. Affaire ba léegi dañuy waxtaan si wàllu actualité wala tamit si milieu showbiz. Bu ñu tuddee milieu showbiz, mënoo tudd milieu showbiz te doo tudd kii di Wally Ballago Seck. Gis nañ koroog ba ñu inauguré stade Abdoulaye Wade ba mu amoon coow lu rëy, ñi naan nañ ko saboté, ñi naan moom moo buddee. Ba nga déggee histoire boobu, noo ko dundee woon?
Waaw, li may wax rek, Cheikh Mouhamed, Sénégal lañ nekk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te Sénégal réew jàmm la, réew salaam la, te ñun ñëpp benn lañ. Wally jeune la, xale la, nekk na koo xam ne dafa nekk ci yoonam. Ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, xaar ko ci yoonam bi mu tegee nii. Waaye daal liñ mën a wax ci message mooy ñoom seen baay wala ñoom Wally baayam ak ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey, nekk nañ fii ba Yàlla def li gën te mosuñu leen a dégg ci yenn yi. Kon yaakaar naa ñun war nañoo mën a góorgóorlu ñoom ba fexe buñ leen dégg ci yenn yi. Cheikh Mouhamed, ñooñu defuñ dara, ñi leen di wër rek ñooy def li ñuy def ci suuf, ñi nekk seen pegg rek ñooy def li ñuy def ci suuf. Waaye bu ñu leen bàyyi woon ñoom ñoomi neen ci seen biir, danañ nekk, danañ ànd, te danañ xam kenn ku nekk da nga xam valeur bi sa moroom yore te da nga ko mën a nangul. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen gannaaw ñoo bëgg di yee fitna, di wax kii ne ko kii moo la mën, kii moo la mën, loolu yëpp amul solo. Kenn ku nekk yaa ngi liggéey sa liggéey, kenn ku nekk yaa ngi nekk ci sa bopp, kenn ku nekk yaa ngi am teraanga, kenn ku nekk respecté nga sa bopp, kenn ku nekk respecté nga sa morom. Kenn ku nekk bu sa morom xewlee da nga dem, kii bu kii xewlee bu ko waxee dana dem, kii bu kii xewlee bu ko waxee dana dem. Kon yaakaar naa ne loolu yëpp amul benn njëriñ, amul solo. Li ëpp solo mooy kenn ku nekk na nga respecté sa bopp, kenn ku nekk yaay nga xam yaay kan, kenn ku nekk na nga xam li la tax a jug, kenn ku nekk na nga xam ne kii sama nawle la, naa ko respecté. Kenn ku nekk cër bi aajoo nga jox ko sa morom, nga jox ko ko. Loolu daal mooy muhim bi, mooy ñi nekk ci seen gannaaw nañ xam ne ñii li ñuy def nii seen droit la, waaye nag nañ bañ wax diw ne ko lii kii moo ko wax, lii kii moo ko wax, nangam nangam, ba foofu di problème di fa am. Loolu baaxut. Tarambaaj baaxut, mbirum naafeq la, te naafeq baaxut, te naafeq nekk na loo xam ne lu jara moytu la, lu jara sóoraale la. Parce que di jaxase ñaar ñoo xam ne leer na la ñaar ñii nga jaxase yow yaa tax ñu tongoo, loolu naafeq gënut koo rëy. Di ñaan Yàlla ñooñu nga xam ne am na ñu nekk seen diggante di def yooyu noonu, yal na Yàlla génnee naafeq yooyu ci seen diggante ci barke Cheikhu Tidiane, ci barke Alxuraan.
Amiin. Ñu bëri sax na naan kii di Wally Ballago Seck, boo gisee mbooloo mi yëpp topp ko, dafa am ay rab xaw ma ay jinne, ñoom ñoo koy dooleel.
Waaw, kooku moom Cheikh Mouhamed, Macha Allah, ndaw la, ndaw loo xam ne am na bayre. Am na bayre trop, am na bayre. Macha Allah, jamono ji ñu ko bëgg bari nañ. Te loolu yëpp mbiru bayre lay nekk. Da bayre boobu mu yore, bayre la, bayre boo xam ne boo ko defaloon liir bu juddu bees sax, yaakaar naa bayre boobu bu ko rayut dana ko sonal ba ci dana ko sonal sonal boo xam ne mooy loolu. Waly bayre bi mu làmboo bayre bu am doole la, bayre bu am solo la, bayre la boo xam ne mosuma gis bayre bu gën a rëyee noonu. Te nag am na kaaraange.
Moom Wally.
Am na kaaraange lool lool lool. Ñu koy ñaanal Yàlla fanu gudd, wet yaram, ñu koy ñaanal Yàlla yoonu jàmm ak salaam daal.
Boobu ban genre bayre la ak bayre boobu, est-ce que yow mi yor nga ko?
Waaw, Cheikh Mouhamed, bayre boobu Wally yore, bayre la, bayre bu rëy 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 boo xam ne ñun yore nañ ko, waaye duñ wax ne ñoo ko liggéeyal Wally, déedéet. Yore nañ bayre boobu, ki ko liggéey nag xam nañ ko, ki liggéey bayre boobu ñun xam nañ ko.
Yéen a bokk ay copain ngeen.
Mën nañ ne sax ki liggéey bayre boobu, waxuñu ñoo ko jox, waaye xam nañ bayre bi, ki ko liggéey ak ban bayre lañ ko liggéeyal. Ñun loolu xam nañ ko.
Kooku Sénégal la wala?
Waaw, Sénégalais la.
Doomu dëkk ban région?
Sénégalais la, doomu sénégalais la, te doomu Saalum Saalum la. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla daal Sénégal jàmm ak salaam daa iman di fi xew. Jàmm ak salaam daa iman di fi am. Parce que jàmm ci la lépp xaj. Bu jàmm amee Sénégal rek, yaakaar naa ne ñun ñëpp dinañ mën nekk ci jàmm. Te rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy toog ci der yi. Ñun rek ñoo war a mën a ñaan Yàlla Sénégal jàmm di fi am daa iman, incha Allah, Cheikh Mohamed.
Sànq da nga doon wax si avant ngay am bayre il faut nga am kaaraange. Sëñ boobu tamit moom moo aar kii di Wally Ballago Seck, moom moo ko jox tamit bayre bi.
Waaw, li ma wóor ba wóor daal mooy bayre bi moom ci kooku la jógee, waaye kaaraange gi tam wóorul ma, waaye li ma wóor ba wóor mooy kooku noonu, bayre bi ci kooku la jógee. Te bayre boobu mel nañ ne bayre bu ñu tudd la, waaye bayre boo xam ne la nit koo ko defal. Nit koo ko defal moom bu génnee sax danañ xam ne kii am na lu ànd ak moom.
Bayre boobu jafe naa defar.
Waaw, jafe na jafewut, jafe na jafewut, lépp daal mu ngi nekk ci lépp, mu ngi làmboo ci mustaqbal, mu ngi làmboo ci wilaayatu, mu ngi làmboo ci sella, mu ngi làmboo ci nangoo toog wér de jaamu Yàlla. Yaakaar naa ne nit ku nekk lay soxlaam ak lum jafe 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 jafe, bu ñëwee ci yow, Yàlla dina la dimbale, dina la suturaal ngir yow miy sonn nga ci moom, dina sonn ci kooku noonu bala ko fa tax a jóg. Bu demee dana ci gis changement bu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, Cheikh Mohamed.
Kon ñu ne wax naan ay waat ba ay rab ko topp ak du rab, bayre la, ngeen xamee ko noonu. Te bayre boobu ku ko defal sëñ Cheikh mi toog, ñoom ñaar ay naataango lañ, te moo ngi nekk Saalum, te Saalum de boo ko tuddee xanaa nga tudd ñii di taalibe bàyyi wala.
Waaw, rab moom Sénégal ay bëri na luñ koy tudd lool ne diw dafa amee rab, diw dafa amee rab. Waaye dañu xamul rab rek. Waaye rab kenn amut ko. Mën nañoo amee àndaale. Waaye rab, képp ku fi doxoon ba gis rab wala nga gis jinne, da nga xam ne lii nekkul lu ñu war a wax nit da koo am. Àndaale nit daf koy am, góor daf koy am. Góor bu ko amee moo nekk gelu rab. Bu ko jigéen amee moo nekk faru rab. Loolu mooy àndaale, nit ku nekk koy am. Waaye nit dafa amee rab, nit dafa amee jinne. Toog naa ak sama benn xarit, mu laaj ma, Mbàkke Mbàkke la, mu laaj ma ndax sëñ bi da nga am jinne? Ma ne ko amuma jinne. Mas ngaa gis jinne? Ma ne ko mosumaa gis jinne. Ma ne ko am, mu ne ma am nga tur buy wane ne boo ko wérdaa da nga amee jinne. Ma ne ko am naa tur bi de, waaye duma ko wérda. Am naa tur bi ci tur bu wér, waaye duma ko wérda. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko bugguma ko, bugguma am jinne, parce que loolu daf lay sonal rek. Li gën a wóor, li gën a am mujj, li gën a wér mooy wér de salaatul fatiha. Nekk na loo xam ne daay man mujj gu rafet rek la lay may. Daay man dafay gën a defar say mbir, dafay gën a raxas sa xol, daf lay gën a sellal, daf lay gën a may mustaqbal, daf lay gën a dafay yoon bi su fekkee dafa gudd dafay gën a leem yoon bi. Su fekkoon ne ci misaal yoon bi Kaolack ba Dakar la, dafay leem yoon bi mu nekk Dakar ba Mbuur. Salaatul fatiha koy wérda noonu lay def say mbir, dafay yombal say mbir. Nañ bàyyi turu jinne yi ñuy wérda, nañ bàyyi baati jinne yi ñuy wérda, nañ bàyyi gàllaaju ñuul yi ñuy liggéey. Ngir lan? Ngir yàkkamti àdduna? Déedéet. Nañ jël salaatul fatiha di ko wérda. Buñ ko wérdaa, Lépp dana yomb te lépp dana gaaw te lépp dana sell. Te lu ñëw dana nekk loo xam ne lu sell la, lu neex a jëfandikoo la, lu neex a lekk la, lu neex a liggéeyal nit ñi la. Te jamono jii jaam Yàlla yi dañoo am soxla. Jamono jii soxla dafa bëri ci Sénégal, dafa bëri ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Da ngay gis koo xam ne dafay nekk bitim réew 20 at ak lu teg, mënta ñëw gis njabootam. Kooku bu ootee téléphone am ci yow yaakaar te wér doo liggéeyoo jaamoo Yàlla, nooy def, Ahmed? Te daal ci gàttal, waxtu wi mu ngi ñuy xab, mu ngi ñuy xot. Loolu daal laay dénk sama mbokk yi. Ne leen nañ gën a téye kurus yi wér da xam ne soxlaay jaamu Yàlla ci ñun lu ko Yàlla di jaarale. Su ko Yàlla jaaralee ci ñun nag te fekk tooguñ, jëfandikuwuñ, jëluñ suñ matuwaay, buñ ñëwee dañuy sonn rek te duñ xam lu ñuy lay. Jërëjëf.
Bii mooy dernière question bi rek. Lu des si waxtu moom bëreetul. Sénégal xam nañ ni mooy gannaaw bu mu jëlee lii di Coupe d'Afrique des Nations, moo ngi jëm fee si qualification Coupe du monde. Nar a am ak ñaari match yoo xam ne aller retour le 25 dana dem fee si Égypte, le 29 nar a football fii Sénégal. Noo gisee match yooyu?
Waaw, match yooyu itam jàmm ak salaam la. Jàmm ak salaam te ndam la, incha Allah. Ñu ngi ci ñaan Yàlla bu baax a baax a baax. Buñ génnaatee rek Yàlla defaa na xewal mu dugg si waat. Te am na ñoo xam ne itam ñu bees la, ñu ngi ci taxaw. Ñoo xam ne Am na ñoo xam ne poule bi ñuy jëmaat nii.
ñu bees.
Mooy football bi ñu jëmaat nii.
Muy qualification Coupe du monde bi.
Bi ñu jëmaat nii.
Waaw.
Dana am ñu bees ñoo xam ne danañ ci bokk, ñoo xam ne danañ jaaxal nit ñi nag. Dana am ñu bees ñoo xam ne danañ ci bokk, danañ jaaxal nit ñi nag. Waaye nag képp ku Yàlla may sens danga ci bokk. Koo xam ne Yàlla mayul la sens nag, Foofu neen du fa dugg.
Doo si bokk.
Sangoo ndoxam neen rek du dugg foofu. Waaw, sangoo ndoxam neen rek du dugg foofu. Te am na ñoo xam ne danañ fa bokk ci kaang bii ñu jëmaat, incha Allah, Cheikh Mohamed.
Incha Allah. Mais qualification Coupe du monde boobu contre Égypte moom, jàpp nga ne Sénégal des na mën a génn ba qualifier?
Waaw, dana ci génn, incha Allah. Dana ci génn bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Gis nañ ko ci zaahir, gis nañ ko ci baatin, dana ci génn, incha Allah.
Sëñ bi, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax ci waxtaan buñ am ak yow. Mbégte la woon ak kontaante, waaye xam naa rawatina suñu mbokk internet yoo xam ne ñooy Wassare TV, képp ku si TV xam na ni kontaan bu baax a baax. Ñu bàyyi rek nga tàggatoo si biir émission yi.
Waaw, alhamdulilah, di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëwoon teewlu suñu, yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëwoon sonn fii. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fan wu gudd, wér gu yaram.
Amiin.
Di ñaanal Yàlla suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi. Yàlla fëgg seeni bopp, may leen wér ci zaahir, ci baatin. Ñu ñaan Yàlla ñi nekk ci prison itam, caabi fare gannaaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu dimbale leen bañ génnee leen, ñu dellu ci seen njaboot. Di wax ne ñun ay doomi Sénégal lañ, ñun ñëpp ñoo bokk nekk Sénégal. Di wax ne bunt yi ubbeeku na, tukki woon nañ fi tukki bu ndaw waaye ñëwaat nañ. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci suuf écran bi. Képp ku ñu woo da nga ñu jot, incha Allah. Képp ku ñu ooyee soxla bu dul soxla mooy Yàlla, danañ ci liggéey ak yow, danañ ci jëflante ak yow. Ñu ñaan ci Yàlla rek, Yàlla def ci tawfiq, incha Allah. Wa axiru dahwaana an alhamdulillah rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh. Sëñ Cheikh, merci beaucoup. Wax gis ngeen mbokk internet yu Wassare TV, te leen ñëwoon fii di waxtaan ak sëñ Cheikh, waaye xam nañ ni rëccu wuñ ñu fi doon ñëwee, parce que gis nañ fi xam-xam, gis nañ fi tey, gis nañ fi ay kàddu yoo xam ne yu am solo la, waaye tamit gis nañ fi tamit lu ñu yéem, parce que durant tout ñu def émission bi, xam naa gars yi ngi woote rek, waaye dara soxla yi ñoo bëri te ñëpp lañ jàpp ni rek à chaque fois buñ jokkoo ak moom mi soxla yi tamit daal di faju. Mbokk internet yi Wassare TV, ñoo ngi di ziar bu baax a baax. Numéro bi nag, sëñ bi, boo mënoon jox numéro bi rek, numéro bi moo nekk au bas de l'écran, yéen ñu ko mën a kii. Donc mu ngeen ko jël mën a jokkoo ak moom ak foo mënti nekk si àddina bi nag. Comme ni koy waxoon, des fois tamit mu daal di dem tukki, waaye saa yu tukkee tamit Sénégal na xëy na jàpp ne moom Sénégal lañ ko soxla bu baax a baax a baax a baax. Sëñ bi, lii lañ amoon woon, kàddu gi rafet na. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et boire beaucoup d'eau. Merci, mon cameraman Khalil.